Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Ndankanaar TV, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñuy seetaan ci Ndankanaar TV. Mbokk yi, ba tey ñu ñëwaat ak yéen ci jataay yu am solo yi ñuy amal fii ci Ndankanaar. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen fii ci daara ji, ànd ceeg ndongo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci daara ji. Tey ñu tànn ci kenn ci ñoom, mu tudd Mouhamed Aidara. Tey nag ñu tànn ko pour mu defal ñu njàngum alquranul karim. Kon sëñ Mouhamed Aidara, ñoo ngi lay nuyu, asalaamaaleykum. Pour nga jàngal ñu, bismillah, nga jàngal ñu ay aaya alquranul karim yoo xamante ni moom la ñuy barkeeloo. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما، ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، ولا تجعل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. صدق الله العظيم.
Macha Allah, mbokk yi, gis ngeen ko, kooku mooy Mouhamed Aidara. Mouhamed Aidara, duñ la bàyyi ba tey rek, incha Allahu dañuy ñëwaat nga jàngalaat ñu incha Allahu beneen saar boo xamante ni maanaam bokkewul ak suuratu Tooha bi nga ñu doon jàngal, nga jàngalaat ñu incha Allahu ci beneen incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب، وغلقت الأبواب، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله.
Allah, macha Allah.
وغلقت الأبواب، وغلقت الأبواب، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, waa Ndankanaar TV, macha Allah, defe naa ni yaram yi daw na ci alxuraan ji ñu dégg fii ci daara ji nga xamante ni moom mooy Al Irsul Bekkayiya.
Di jaajëfal ki nga xamante ni moom moo ko doon jàng di Mouhamed Aïdara. Gis ngeen daara ji nii lañ fi nekkee, maanaam xale bu ñu jël rek da ngay gis ni maanaam dafay def lu mel nii. Kon Mouhamed Aïdara, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla ci lii nga nekk, suñu borom jàppale la ci, dëgëral la ci barkeb alquranul karim. Kontaan nañu lool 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 lool. Te it ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan Ndangana TV dinañu kontaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. فأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Allah yubarik fiik, Allah yubarik fiik. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Alquran ji tooy na xol yi, njàng mi am na solo, yal na suñu borom dëgëral la. Macha Allah. Waa Ndangana TV, defe naa ni lii lañ leen andil woon ci jataay alquran tey fii ci daara ji, di leen jox dox daje incha allahu ak jàngkat yi fi nekk ak ndongo yi fi nekk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.